Non, Franc moom, boo bëggee dëgg-dëgg, tey li ma la wax rek, Boy Niang bu ko jëlee daanu, Balla Gaye bu ko jëlee daanu.
Nan lan?
Waaw, man moom faral du ma ko faral ci làmb. Non, moom li may wax sama clair net, sama yoon nekku ci.
Nga ne Boy Niang.
Balla Gaye wax naa ko, bu ko jël di daanu, bu ko Boy Niang jëlee di daanu.
Ndax la foo teg loo?
Waaw, xam nga nag wax dafa jafe.
Waaw.
Wax dafa jafe, du ma Yàlla, du ma yonent bi. Ki may ñaanal du Yàlla, du yonent, waaye bu ko jëlee day daanu.
Yow foo teg ne Balla Gaye ak Boy Niang bu ñu jëlee Franc daanu?
Barke Serigne Saliou, Balla Gaye bu jëlee Franc, ay supporteram dañuy gën a jooy, moom dana gën a yërëmtalu.
Mais
xam nga nit ñi ñu ngi koy seet di ko masaw, bu jëlee Franc dañ ko gën a seetiwaat di ko masaw.
Mais lu daan Tapha Tine mënul daan Franc.
Bokkuñu.
Ban différence la?
Bu bari, bu bari.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ci caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Mbégte ak contentement dañuy am tey nag, ñu ngi fii si Guédiawaye, ngeen miin ko suñuy écran. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes. Durant bu combat Franc ak Eumeu Sène jàllee ba tey, amuñu temps pour waxtaan ak moom. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax, ndax dañu am mbégte di waxtaan ak moom, moom suñu frère la. Di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy ci berdeer yi. Di ko ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yokk xéwalam, yokk kàttanam, yokk mën-mënam ci barke yonent bi, ndax ci weerum safar lañ nekk, te lépp lu mu ci def rek, yal na Yàlla barkeel. Dañu fas yéene waxtaan ak moom ndax gis nañ Franc def na li nga xamante ne moom mooy sortie. Coow li bari na, Franc Balla Gaye, Franc Lac de Guiers numéro 2, Franc Tapha Tine, ak lu mënti xew rek ñu fas yéene waxtaan ak moom. Maa ngi lay ziar 5.
Waaw Fatma, maa lay fay, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital fese ko suñu waay, hôpital Ndamatou, 23h30. Xam nga, di bëggee ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëggee 5 tonnes, comme naa ne ma la di siyaar tamit, xam nga, ñi may ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga, di leen ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo may ñaanal, ndax nit ki tamit booy dama war a sant Yàlla, ndax tamit dama sant sama waajur wu jigéen bu baax a baax, ndax sama papa sama xarit la, sama lépp la, mais sama yaay damay gëm ne lii lépp moom la. Ndax li may wax chaque jour rek, dama nekkoon koo xam ne xeebu woon naa, xam nga, sama yaay sonnoon, xam nga, mu doon fóot, xam nga, ma bëggoon am yaqin dimbali ko te awma occasion pour dimbali ko, xam nga, te mu xalaatu moon kenn ko xam ne war na maa jàppale ma am lu xéewal gu ma mën a dimbalee sama yaay, comprendre la. Tey tawfeex ji nga xam ne ma ki sant Yàlla bu wér-wér, di sant ñëpp, mooy tey man damay gëm ne tey sama yaay tey bu tawatee mën naa ko fajal sama, te sama yaay bu njëkk bu daa feebar yéeg rek laa ci am, comprendre. Kon damaa santaat Yàlla bu wér ci loolu noonu, xam nga, ndax tey man li ma wax tey damaa gëm ne sama yaay bu ama soxla 10 millions tey mën naa koo faj. Kon loolu nag sant ko Yàlla bu wér a wér a wér a wér ak ñi may ñaanal, ndax man ñi may ñaanal gëm naa ne Yàlla moo ma boole ak ñoom, mais li tax ma ci sant mooy sama waajur sonn gum sonn ak man fi ma jaar, affaire yi tar, moo tax Yàlla nandal ma, xëcc sama loxo yóbbu ma ci ñooñu, comprendre. Kon tey képp koo xam ne am nga waajur wu jigéen, na nga ci góorgóorlu, am ci mébét, am ci rafet, ndax xam nga ki dàq ñaan ci àdduna, bu la ñaan te amoo sa ngërëm waajur doo am dara. Waaw, enfin tout d'abord dëgg la, ñi may ñaanal mën nañoo ñaan de, man xam naa ne mën nañoo ñaan, mais wut sa ngërëm waajur da ci am importance.
Kenn du waajur.
Xam nga ndaw dafa am yi nii da nga ko war a maytu. Nit du toroxal waajuram, bu góor bu jigéen. Troisième fois mooy da nga war boo dem julli, da nga war a sax ci julli 100%. Troisième fois, xam nga tey dafa am loo xam yombut, mooy nga nekk ndaw ne du ma moy, loolu moom yombut, waaye nga def ki sa ceeb kattan ba boo ko defee da nga war a tiit ki sa bopp. Waaw, ndax dafa am loo xamante ni boo ci nekkee rek da nga ko war, da nga cee war a nekk en 100%. Te man xam nga fa laa toll Fatma, man mburu làmb yi sax maa leen gën a sonn.
Ndax lan?
Ndax man sama yaram du fendi, damay sëg sur ma génn sarax boole koog yaa ma gën a xam, xam nga moo tax daal àdduna Yàllaa ko ma Fatma.
Boo sanguwul.
Barke Seydina Mohamed, man wallaahi la nga su ma toogee benn jour ma sangu si ñaari yoon sax damay tiit sama bopp ñaari yoon.
Bëgg da ngaa gëm bëgg gëm.
Waaw, waaye nag du question ni ko nit ñi gëmee ni gëmee, man galaaj alxuraan laay sangoo, sarax, te du ma takki ndomba yu bari.
Waaw, bari nag ñu la teg bët moo tax.
Waaw, xam nga àdduna Yàllaa ko moom, xam nga ndaw bu nekkee ci yoon xam nga yu bari day bari pank yi, xam nga dëgg la tamit di sa góor gi mën naa ñaan, daf ma dimbali ci lu bari, ndax man tey ñi ma tasel nii sax ñu mën a ñaan góor ñu toll, man gëm a gëm ne góor gi moo ma defal ubbi samay bunt yëpp, moo tax lii leer.
Kon à part góor gi am na feneen fooy ñamaat tamit.
Waay ah ne da nga war a bari pax góor gi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko. Xam naa lim def ci man, même bu génnoon àdduna sax day continuer di am, mais doomu aadama da nga war a tey nit ndaw boo nekkee si yoon da nga war a am ñu am sa jot en 100%. Àdduna Yàllaa ko moom. Wa fi sama risqukum wa maa tuu'aduun. Te mbir mi dafa Fatma, tey man dama toll foo xamante ni barke Seydina Muhammad, bu ma mbiru Fatma ñoree, ma bëgg a xool Fatma ay dossier am, xam naa koo xam man na ma xam ne ma Fatma nii dee nangam ak nangam, ma wax ma suur bi ngay dee.
Yow nañ la wax jour bi ngay dee ba pare yow.
Xam nga di sant tamit koo xamante ni tey dafa am benn waaye dafa am geste bu ma def, dafa am geste bu ma def, geste ba dafa ma marqué, mooy Serigne Moustapha Sy. Man li may wax du ma taalibe Seex, man murit laa, Touba laa dëkk, man Alaaji Baara mooy sama sëriñ, mais Serigne Moustapha Sy dama ko bëgg, te damay seetaan ay vidéo am, dama ko bëgg.
Man pour ma wax leen ay ñoom Jomaay, musuma leen suivre, musuma leen xam, mais Jomaay li mu seet si Moustapha moo tax man ma bëgg ko. Te man politique musuma ci suivre dara. Man du ma wax ku ma xam sax xam man musuma voté, du ma xaw ma président, xaw ma kenn, mais sëñ Moustapha Sy dama ko bëgg. Dafa am benn waaye dafa ses bu ma rafet, bu ma rafetlu, dafa xëy mu envoyé ma 10 000 francs, bind ma message texto dem àddee Sëriñ Moustapha Sy. Du question de 10 000 de, suñu borom teral na ma, mais ses bi ni ma ko defee ba pare mu war ko, ma ne ko: "Grand, man Yàlla teral na ma nangam nangam." Mu ne ma: "Non, man sëñ Moustapha képp ku ko bëgg rek, man damaa jàpp ne maa la war a jox looy dundee." Waaye mais sëñ Moustapha moom, li may wax, man bëgguma ko ngir alal, bëgguma ko ngir dara, dama koy suivre tey bëgg ko te Yàlla tax. Ba pare ay vidéo am dama si jël ay jàngat, te dama gis ne moom yoonu dëgg boo si nekkee lépp lay wuy si. Dama gis ne dafa nekk jàmbaar, communication chaque jour day ñaax ndaw ñi, wan ne dafa am profil boo xam da koy wane te gars yi dañ ko war a jël, mooy gëm sa bopp.
Dëgg la.
Gëm sa bopp googu da nga ko war a dafa ne si moom. Ba pare da ngay gis ne day wax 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 boo xamante ni wax yi day xóot.
Lépp lu mu wax jamono koy gisaat.
Noonu la demee. Moo tax man nag dama jël ci moom exemple, teg ko sama kanam pour xam nga nit ku ne da nga war a jël ko xamante ni tey mbër bii bëre sax day wut adversaire boo xam ne da ciy jàng ay fere. Man sëñ Moussa dama ko teg sama kanam ba xam ne tey boo déglu ay waxam di nga am jom, di nga am fit, te doo ragal dara, te di nga gëm Yàlla suñu borom. Vraiment Yàlla na ko fa Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko. Man nag li may wax chaque jour rek, bëgguma mu may ma xaalis bëgg, waaye su ma mënee daal ko ma mën a wane ak moom, loo ma laaj ma jox la ko. Waaw, dama ko bëgg daal vraiment, oui.
Macha Allah, yow góor gee tax ma gën laa sopp, moo tax ma wutuma laa wax dara. Mais ci biir loolu dama la jël si woon veille combat Franc Eumeu Sène, nga am loo ma ci wax ci combat boobu. Wax ma ci qualité Franc, wax ma ci qualité Eumeu Sène, mais dafa mel nag ma waxoon moo amaat. Combat bi nan nga ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy li may wax rek, man budul dara, man Eumeu Sène laa faral. Li may wax avant combat bi solo ma ci doon communiqué, mais sax Landiang dafa dem ba am ku mu woo benn kilifa, du ma tudd turam, ne ko nel 5 tonnes mu bu mu wax rek suñ mu bañ a wax ci làmb ji. Waaw.
Mu waxtu suñu ko.
Kooku la ko wax, waaw. Waxu ko ngir ne daf ma bañ ma dugg si, waxut ne ngir damay kii, mais xëy na yeesaa nit di nga nekk ci loo xam da ngay jàpp ne en 100% mooy loolu, mais kenn xamul ban gimiñ moom barke.
Dëgg la.
Comprendre ma, nit ku baax la, xam naa ne ku bëgg Eumeu Sène la, ku ko yéene la. Avant combat bi dañoo déggante, mu ne ma ñu ngi dox combat bi, ma ne ko Landiang, barki Serigne Touba, jël ko, dinaa toog, dinaa ci communiquer te dinaa si jàpp ci góor, dinaa si jàpp nangam ak nangam. Comprendre, nit ku baax la, te man Eumeu Sène laa faraloon. Li may wax, Franc moom du ma ko faral ci lam, man am naa ci droit, ku ma ci meret yaa xam, ça ne intéresse pas pour toi. Yàlla mu ngi koy dimbali, gisome mu ngi koy resté. Ña faral naa ñaari mbër mu daan leen. Damaa faral Ama Baldé, Ama bi muy bëreeg Ama Baldé maa ngi sëdd 15 heures et quelque laa tëdd ngir xam ne day daan Ama Baldé. Bi muy bëreeg Eumeu Sène seetaanu ma la, dama doon kër Balla Gaye laa jógee, bi may ñëw ci yoon la daan. Ba ma toog ak Balla Gaye, ma ne ko ma ne ma la am noo ko gisee, ma ne ko Eumeu Sène ngi nii di génn, moom laa faral, mais dañ koy daan. Mu ne ma yow saa yow nu ngeen, ma ne ko non, du loolu, man xam na laa gëm Fatma. Man dama teg matière de business, man matière gis nga làmb ni mu la jaralee, man su ma xasee dugg ci combat noonu la may jaralee. Ndax man tey Sénégal dafa am foo xam dama taxaw, dafa am comme tey wax ji bari na, détails yi bari na, mais mosoo gis ko VAR 5 tonnes.
Ay fi nga ñaan ànd ak Balla Gaye, Balla Gaye daan.
Waaw, mais waaw, d'accord, dama ànd ba benn defet boobu la am ren, waaye nag defet bi d'accord di tax ma wax ko wax moom la am ren. Waaw, benn defet boobu la am ren, waaye nag waaye weddu ragal seeta sedar la. Avant làmb ji woo naa mbër mi rek dañ lay daan, ma taxawaat devant public dañuy daan mbër mi, te promoteur bi nee na woon samay làmb bu ci waxat. Non, waaye mais defet la, defet la, defet la, daa rafet rek, defet bee xaw a rafet rek, waaye defet la, defet la, defet la, defet la quoi, defet la. Te xam nga Balla Gaye dafa war a sant Yàlla bu wér a wér, sant waajuram, sant ne tey mooy li may wax rek, Balla Gaye bu daanoon kii, bu daanoon Siteu, wallahi bu àggee dina suli ku ko jege.
Balla Gaye bu daanoon Siteu.
Barki Seydina Mohamed, bu àggee dina suli ku ko jege. Am na loo xam ne du waxum internet, Balla Gaye xam na, man xam naa. Balla Gaye dañ kaa rocc. Balla Gaye mi ñëw isaat du Balla Gaye mi préparé wu.
Man démb Balla Gaye moom gisee dama tiit, di ko nuyu au passage, di ko jaajëfal ci teraanga bi, macha Allah.
Man daal li may conseil képp ku nekk ci àdduna, loo mën ci defar saw yaram, nañ ci góorgóorlu.
Léegi Franc Eumeu Sène, nga ne ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma ci def mooy Eumeu Sène warutoon a daanu balaa dara xew.
Franc war koon daan.
Wur koon a daan. Ak lu mën a xew, Eumeu Sène moo war na njëkk a frein Franc.
Ndax lan?
Ndax mooy Franc alir bi muy daw bari na, te lamb da ko war a woon boppam. Troisième fois Eumeu Sène dafa am loo xam ne da ko woo def ci lamb, te Pikine dañoo am ay toroxtaange yoo xam ne dañ cee nekk, Eumeu Sène war a dindi crise boobu noonu, te Pikine saa yu jaaxle day génn défendre leen. Kon tey loolu noonu tey da cee war na am neneen nu mu ñëw noonu. Mais dama ne Fatma, barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala, Yàlla mooy borom fa li ma yurit bàkkuma de, mais su ma ci duggoon Eumeu Sène day daan.
Mais yow xam nga mooy problème bi, yow nee nga faraloo Franc, ku Franc di bëree moom ngay faral, te yow mënoo jël sa dara ñaanal ci kooku.
Non, du ma ko def. Man ñi may ñaanal moom du ma ci yóbbu nit te Yàlla tax, du ma ko def. Man kay da nga may fay ma dugg ci, waaye te Yàlla tax ay non sama waaye nga ñu bëgg a dugg Touba, nit ku baax nga, da ngaa bëgg Eumeu Sène, sama yoon nekku ci. Sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay su doon bëreeg mbër fayu ma, du ma ko doxal benn bu man gëm-gëm boobu la am. Mais en tant que personne ko doon personnel day far. Day far Fatma. Man dama bëgg ne man lu may dugg dama ci am résultat. Tey du ma ne damaa bëgg Eumeu Sène ñëw ay yaama neex ma jàppale Eumeu Sène, am ay sarax ma dem di woo ni mën ma génne sarax nangam naa ma koy génne sama xaalis, du ma ko def.
Eumeu Sène bu amee da ko yóbbu këram, defar xool nu mu kii. Man damay liggéey, time is money. Man foofu ma réew ma lii sama gagne-pain la, dama cee war a am lu ne. Kon loolu nag li ma koy may, dama cee am fulla, am ci ding, am ci personnalité, te képp koo xam ne jëflante naa, dama laa war a woon preuve.
Mais combat bi kan moo ko moomoon, Franc, Eumeu Sène?
Mbaa xam nga ne Eumeu Sène moom moomoon làmb ji. Xanaa dama gis ñoo xam ne dañuy seet ci internet bi nii, ñu mën a seet lañ de, ñu mën a seet lañ. Mais Franc daal sooy ay mbiram moom wax ci tuut doy na ma ci. Gàllaajum yor moom vraiment moom mënu ma cee wax à 100%.
Ndax la?
Mooy li làmb laaj daal la koo def. Làmb ci nekkee daa am lu mu laaj, am ñaan yu mu laaj, te dama gis ne Franc mu ngi ci en 100% quoi. Du lépp nag lañ mën a wax, waaye xam nga li may wax rek faralu ma ko ci làmb nag. Waaye nag sport la, balaa dara xew da gis ne day entraîne, athlète la, jox làmb cër, xam nga ba li làmb laaj lépp daf koy def, te loolu dafa am importance ci nit ki. Li ngay dund da nga ko war a jox sa àqam, jox ko fulaam, jox ko faydaam, mais man du ma ko faral ci làmb.
Franc nan la def ba jëlaat ndamam ci jour combat bi? Kañ la jël ndamam?
Waaw, xam nga tey Franc, Eumeu Sène ba bi muy génn këram, mbaa xam ne moom làmbam man xam naa dañ koy daan, ndax man mi toog sa toog ak jogay ma ne ko dañuy daan Eumeu Sène, xam naa dañ koy daan. Waaye xam nga tey mooy xam nga toog naa fii ne Eumeu Sène saraxam matul 30 000 francs. Am na ñoo xam ne xam naa daan noo kii daa mën a fer la moo tax defu ko. Man damay liggéey, bu sarax matul 1000 francs it damay liggéey. Combat Balla Gaye ay millions lañ ma fay, te li ma si ñàkk matul 50 000. Combat Balla Gaye ay millions lañ ma fay, te sarax yi ma si ñàkk matul 50 000.
Balla Gaye daanu.
Waaw, waaye dañ ma day daanu, mu wax ma ko, ma woo ko ne ko sëñ bi nee da ngay daanu.
Mais kooku xanaa moom mënul woon defar Balla Gaye fexe def le tout pour daan, ndax yow yaa ne moom mënul dee rek la mënul faj, moom li tax mënul def le tout, mënul woon def le tout pour Balla Gaye?
Loolu am na Fatma, mais dañ ne njëriñ loo fekke te teraanga àdduna bët. Xam nga tey kii ne la Balla Gaye mën naa fexe de ba am ndamam kii, waaye boo àgga dina suuli ku ko dégg léegi. Waa non, Balla Gaye ñaan na Yàlla dem suul doom wala jabaram. Ah non, nañu waxtaan. Buri ndeysaan keroog mu gis ma nee na moo jërbaatu Balla Gaye, nee nañ ma commentaire boo gisoon ci kii bi rek ñu ne quoi ngir li ma doon wax Balla Gaye. Xam nga xam ne tamit ñoom ay nit yu baax lañ quoi. Mooy tey nit ki dafa am indépendance boobu xam boo koy xeex day métti, yoonu dëgg boo ci nekk day métti, day yàgg, xam nga.
Mais Franc ban heure la nangu ndamu Eumeu Sène?
Waaw, dama ne la Eumeu Sène moom moomoon làmb ji, mais dafa am lu ko waroon a sécurité làmbam à 100%. Mais sécurité, waaw, moom Eumeu Sène, mais loolu noonu dafa das. Li nga xam ne moo nekkoon dernière finition yi, Fatma, sarax day fanq sax dee. Comprendre, mais nit ki lu mu la wax bu ko xeebal. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed, am na ko xam ne Franc lay àndal, du ma ne Franc la, bu ma ne Franc ko du ma nag ba ma woowee ne ma 5 tonnes jàppale Franc nag, ma ne ko du ma jàppale Franc, man Franc du ma ko jàppale si àdduna, man gëm-gëm boobu la am. Mais Eumeu Sène laa bëggoon mu daan, mais Eumeu Sène sarax bu ndaw bu ko defoon day daan. Man du ma sëriñ nag, balaa Sénégal di ma def sëriñ, du ma sëriñ de, mais dama Yàlla dafa dogal damaa xam kër yu baax yi li may wax chaque jour. Comprendre ma, Yàlla bi mu dogalee tey Eumeu Sène sarax boobu bu ko defoon day daan Franc.
D'accord, mais ñu gis ni ñoom waa kër Eumeu Sène yi lu bari dañoo attaqué CNG, dañ leen a néewal doole. Beneen bi ñu dem ba ne Franc tricheur la, ndax son bi mu xëppoo boobu da doon tricher. Mais yow te loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga tey yooyu du ma si mën a wax dara, du ma mën a dal CNG, du ma dal. Xam nga loolu waxu supporter la rek, loolu waxu supporter la.
Encadrement bi la.
Waaw, mooy li ma la wax rek, waxu ku jaaxle rek. Mais dama ne la Eumeu Sène dafa waroon daan Franc. Man nee naa la barke Seydina Mohamed, Eumeu Sène ci biir géew bi foofu rek am na lu ndaw boo ko defoon day daan. Te man ki may wax gëm naa ne du ma wax luy dañ, te li ma gëm mooy li ma wax, man damay gëstu Fatma, làmb dafa maa jaral. Man du ma sëriñ, mais dama ne la Eumeu Sène dafa waroon a daan Franc.
Mais pour yow impact soow mi da ci am solo?
Xam nga dafa am loo xamante ni tey du ma ko, bu ma ko waxee mën nañ ma tëm dem, te mun naa kaa wax tey waa kër Franc jëlee ko sens boo xamante ni gën maa def noonu, ndax fi mu toll ni may communiquer seen bër du leen neex. Kon tey am na réalité yoo xam ne xam naa ko ci làmb ji moom ci Franc, bu ma ko waxee rek mun naa dugal sama bopp, xam nga. Te ñaanuma Yàlla am accident làmmiñ ci internet, te troisième fois ñaanuma Yàlla di wax loo xamante ni am gàllaaj tamit am naa, man xam naa ne am naa gàllaaj, waaye maytu tamit ci la bokk. Waaw, am na loo xamante nii nag du am gàllaaj, du bàkku, waaye xam naa ne moom Yàlla moom lu dul Yàlla suñu borom moom nit mënu ci man fukki dërëm, te ku ma liggéey ma taxaw sa bàmmeel, gëm-gëm boobu la am. Yàlla mooy borom faxali li maa yurit. Ñi may ñaan am na ñu leen tax ñaan fopp li ma gëm. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed, Eumeu Sène dafa waroon daan Franc. Loolu damaa métti, dafa waroon daan. Eumeu Sène ci boobu sax moom ci boobu bu tëddee ak conscience tranquille xam na ne li ay léebe ki lippeen la koy dikkee, ndax wax nañ ko lu leer avant lamb ji, dafa waroon daan.
Kon Franc waru woon daan.
Waaw, da ko war ko waroon daan, da ko waroon daan ba waaye Franc waroon daan Eumeu Sène, waroon ko daan ba ñibbi nga amal te du comprendre.
Mais ci côté communication bi Eumeu Sène communiqué noonu, noonu ko gisee, moo mën, moo ëpp doole, moo dàq wala jàpp ne erreur de communication am na ko?
Non, moo dàq bëre, ëppul doole moom, mais mënoon naa daan Franc. Li ma la wax, mënut a bëre, mais daa mën a daan. Franc mënut a bëre de, mais dafa mën a daan. Comprendre nga? Eumeu Sène daal ñu koy masaw bu baax. Maa ngi Faral, waaw, dafa neexul, maa ngi ko soog a faral ngir li mu bëre Franc rek.
Neexul. Ah, yaa ngi soog a faral Eumeu Sène.
Ngir li mu bëre Franc.
Kon daal daa naqari.
Non, neex naqari na ma vraiment, naqari na ma. Soo koy wax Sénégal nag ñaa naqari te mënoo ko yóbbu ci góor gi mu daal. Loolu dama ne la damay liggéey. Ku ma mere yaa xam, ku wax lu ñaaw yaa xam, lijjantiwuma loolu. Man damay liggéey, góor gi Fatma. Business bi ma nekk dama ci liggéey, foofu ma ci réew ma ci. Problème bu am si àdduna bu dul dee, boo ñëwee wax ma ko nangam ñu wax ba d'accord, dama lay boole góor gi nga dem suñu borom def si jàmm, ndax damay liggéey. Neexalu ma ci ko Yàlla bind. Problème bu am bu dul dee, ay këyit wala am problème am doom wala gen wala leneen ak leneen ak leneen wala problème, ndax góor gi du làmb rek la man, ñi may du làmb kese la man, lépp lay def ci àdduna. Lu dul dee daal suñu borom may na ko ci. Ku bëgg mbool la ak moom nag danga may fay. Li may wax neexalu ma ci ko Yàlla bind. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
D'accord. Eumeu Sène daanu, gars yi taxaw ñu ne dañ koy saraxee, saraxe wuñ ko, muy ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, ñu ne mën naa daan Franc.
Non, Franc moom boo bëggee dëgg-dëgg tey li ma la wax rek, Boy Niang bu ko jëlee daanu, Balla Gaye bu ko jëlee daanu.
Nan lan?
Waaw, man moom far du ma ko faral ci làmb. Non, moom li may wax sama clair net, sama yoon nekku ci.
Nga ne Boy Niang.
Balla Gaye wax naa ko bu ko jëlee di daanu, bu ko Boy Niang jëlee di daanu.
Ndax la foo teg loo?
Waaw, xam nga nag wax dafa jafe.
Waaw.
Wax dafa jafe, du ma Yàlla, du ma yonent bi. Ki may ñaanal du Yàlla du yonent, waaye bu ko jëlee day daanu.
Yow foo teg ne Balla Gaye ak Boy Niang bu ñu jëlee Franc daanu?
Barke Serigne Saliou, Balla Gaye bu jëlee Franc ay supporteram dañuy gën a jooy, moom dana gën a yërëmtalu.
Mais
xam nga nit ñi ñu ngi koy seet di ko masaw, bu jëlee Franc dañ ko gën a seetiwaat di ko masaw.
Mais du daan Tapha Tine mënul daan Franc.
Bokkuñu.
Ban différence la?
Bu bari, bu bari, bu bari, bokkuñu. Da mu ngi mel ne nga ne Tapha Tine 3 la nekk, Tapha Tine Franc mu ngi 15.
Mais Franc la moo tax yow ngeen jàpp ne Balla Gaye mënu koo daan, Boy Niang mënu koo daan?
Yàlla xam na laa la waatal, barke Seydina Mohamed, bu ko jëlee ay supporteram dañuy jooy. Waxuma ko ngir comédie. Barke leeru Alxuraan, Balla Gaye su ma ko doon digal damay dem jëlee Ada Fass noggatu ko pour relancer waat tuuti. Ah, duñ bëre kon baax na, waaye bu jëlee Franc daal Ah, man daal maay wax ak yow, man naa bëre, am na jom, am na fit, mais li làmb di laaj guddiñ toll nii du ko ci def.
Mënu daan Franc.
Làmb jooju.
Kon kii arrêté la Franc?
Ah, kii arrêté la Franc tey li ma la xanaa tey exemple kenn de mën na ci am ay avantage bu amee nu mu ci duggee.
Waaw.
Te mbër moom rek laa gis ne mën na koo daan. Ñaar ñi moom gëm naa ne bu ci jëlee mën nañ ci am dara. Mooy ku ci mel ni Siteu, ku ci mel ni Lac de Guiers.
Sa Thiès mënu daan Franc.
Waaw, Sa Thiès mun na ci am dara quoi, Siré mun na ci am dara, waaye bokkul. Ndax xam ne problème Franc li Lac de Guiers mën lépp da ko fat. Lac de Guiers li Franc mën lépp da koy fat. Bu dee galaaj day ñaan, bu dee rasu da koy man, bu dee dëggal boppam da koy man, bu dee dool da koy indi.
Kon Lac de Guiers nga gis mën naa
Non, dama ne ñaari mbër ke, kenn ki nekk géej waaye kenn ki nekk jàmm gën donc mën a mooy Siteu ak Lac de Guiers. Waaw, ñoom laa gis ne mën nañ ko daan.
Des ku ko jël daal.
Non, Balla Gaye bu ko jëlee, Serigne Touba xam ne ay supporters am dañuy jooy. Loolu moom maa la ko assuré, yaa ngi fi, maa ngi màggal lañ ju barki Alxuraan. Balla Gaye bis boo déggee ne moo combat ma Franc taxaw na, Fatma, lii ma la wax, man moom lu ñu ma fay ay millions du ma jug, ndax dootu ma dugg ci làmb dañ baa ñu subal maa dañ koy daan, du ma ko defati moom. Man moom du ma sama ngor maytu ma ko benn.
Bu jël Franc doo dugg.
Non, du ma ci dugg moom buñ ma fay Ah, dañuy wax rek waaye duñ ko jël, jël seenu làmmiñ la, mais duñ ko jël.
Combat bu métti lañ bëgg. Mais Aziz Ndiaye combat bu métti.
Buñ ko doon jël dinañ ma ko xooloo, te man ki ma koy xooloo boo ko xoolee billaahi dinaa ne buñ ko jël. Barke Serigne Touba. Non, day wax rek waaye Aziz boo ko fayee ay milliards du jël, du dana jël Balla Gaye di ko jox kii. Blessure yëpp la yëngalaat nga xam.
Kii Franc, xanaa Franc du ñu dëgg noppam.
Non, nit ak i noppam na. Xam nga tey Franc dafa am loo xam dafa nekk ci ginnaaw làmb te nit du xamu ko, nit du mooy li may wax chaque jour, du lépp lañ mën a wax en 100% quoi, xam lépp di wax lépp. Xam nga dama toll foo xam ne nit ñi dañ may diglu, mais wax ju yegg dafa xam. Bu njëkk dama doon wax di jël engagement di indi ay révélation yoo xamante ni lii da ngay xam ne dee rek moo tax du am quoi, comprendre ma. Mais dama ne la Franc la, man dama part personnel bàyyi naa la, mais boo ma tegaloon 1 milliard ne ma bëri la Franc, du ma bëri ak moom. Barke Seydina Mohamed, loolu du ay Du dara, du doole ji, du dara, àdduna Yàllaa ko moom daal, Fatma.
Loo ragal ci Franc? Daa nekk ci guddi ga.
Te xam nga tey mooy li ma wax, xam nga suñ borom dafa dogal ne nit ki su nekk ci ay guddi, ay guddeem rek, lu mu laal day yomb quoi.
Mais Franc bëri Balla Gaye pourtant avantage am na de. Neen ligne neen mi ngi ci ligne droite.
Ah waaw, avantage Franc la, ndax Franc leen da ngay dégg at bi soufflé na diggante Franc ak Balla Gaye, ndax Balla Gaye kii na reculé wu na, Franc jàpp na Balla Gaye daan na ko kese ngay dégg. Wallahi moom ngay xam naa du moom xëy du neex samay nit nag. Balla Gaye nag sama xarit la, li may wax sama xarit, sama gaañ, te wax naa ko arbitre prip Franc, waaw, Asi Ndiaye ngi taxaw ne.
Man maa ngi yow tey d'accord ñu de.
Ah kon waa gëm nga ne Balla Gaye daan na Franc?
Wallahi Balla Gaye ku dul Franc mën na ko.
Waa léegi Balla léegi garaaw, man sa frère la, man sa lépp la, amul problème.
Mais nangoo combat boobu.
Tout derrière pour toi, mais boo jëlee combat boobu jëru nga naan 5 tonnes nañ dem ci góor gi nañ liggéey ci kii nanga, boo ko jëlee da ngay daanu.
Waaye nga yabaate waaye yow lii yow Balla Gaye bëre fii ku ne.
Man du ma faral Franc ci lamb.
Mais Balla Gaye est-ce que parcelle mos na am ci ñoom rëpp moo daan Modou Lo deux fois.
Franc de initiative bi mu jël. Képp ku daan Modou Lo dina la daan, képp ku Modou Lo daan dina la daan, intention boobu la jël. Te ko yeewu la communication moom parewul pour bëre ak Balla Gaye. Am na lu nekk ci ginnaaw Balla Gaye lu mu bëgg a lijjanti.
Du ay wax, ay wax nag, wax bu yeggee.
Nee na moom mi ngi ci ligne droite bi ba tey.
Dama ne junj doy na borom xel, te wax bu yeggee dafa ko moom. Franc bi muy yëngal di dàkk di ba bëreeg Ama Baldé par di yëngal di communiquer, boobu Eumeu Sène la bëggoon a bëreel. Boobu Eumeu Sène la bëggoon a bëreel. Bi ko Yàlla may mu bëreeg Eumeu Sène nag, am na ci ndam, xam na fi mu jëm.
Kon Franc.
Mbaa xam ne Franc lépp lu naqari waa Pikine, bu fekkee dañuy xas wala ñu kenn, Ama Baldé la ñu war a xas. Franc fu mu yegg si ci làmb, Ama Baldé ko war a may. Xam nga Franc dafa war a jox Ama Baldé àllarba, ndax Franc Ama Baldé moo tax ñi di ko seetaan, moo tax Ama Baldé Franc yegg si fii ci làmb.
Parce que Ama moo taxaw affronté.
Ama daal tamit maa ngi koy conseillé mu gën a defar yaramam. Ama am na loo xam ne mu ngi koy dund te bokkul ci moom, maa ngi koy wax chaque jour. Am na loo xam ne mu ngi koy dund te bokkul ci moom. Te xam nga ñaar ñi seen àdduna mën naa buñ góorgóorlu dëgg mën na métti trop, mooy Ama Baldé ak Balla Gaye 2, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa.
Noo gisee taxawaay
Waaw, Parcelle moom lañ ko taxawaay dëgg na, mais Franc li ma la wax rek, moom lim gëm mooy làmbam wóoluwu ci kenn. Moom lim gëm mooy li ma la wax, làmb lim laaj lépp da koy def, dafa sérieux, teg ay bareeram, indi ay nitam ñu seetal ko làmb en 100 %, mu am ndam ñibbi. Ndax Franc moom li mu gëm, gëm na ne sax Parcelle duñ ko duñ yéene wuñ ko, ndax moom gëm-gëm boobu la am. Te làmb dafa toll foo xamante dafa am.
Gëm ni Parcelle yéene wuñ ko.
Oui, xam nga ndax làmb dafa toll Yékini bi mu nekk ci làmb en 100 %, dafa jox làmbam ak xam, moo tax mu yegg si fii mu yegg si nii. Moo tax Franc mooy li ma man faral ma ko ci làmb de, du ma ko faral moom. Franc billaay bu doon def 45 combats 40 victoires, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais jàmbaar la.
Jàmbaar la, mbër la, te dama ne la loo bañ bañ lëg da nga koy nangul mën a dawam, day entraîné te athlète pur la. Moo tax mënoo ko natt fenn. Mais dama ne la bis boo déggee ne Balla Gaye Franc taxaw na, Serigne Touba xam na ne avance boobu bu ko lekkee du rees, dañ koy daan. Nag wax dafa jafe nag.
5 tonnes moytu ñu vaar la. Combat boobu mën naa taxaw, Balla am ci kii de.
Waaw Fatma, billaahi wallahi wa taala, Aziz Ndiaye amul sëriñ bu daan Franc.
Kon Franc instant bokk na ci mbër yu ëpp galaaj ci làmb.
Dama ne la am na yoo xam ne nit du ko wax ci internet. Dama xam ko koy ñaanal, koo xamante ni dafa ñëw si man, dama ko xam. Kooku tey su ma duggoon ci làmb Balla Franc bi, dama ngeen kooku noonu laa njëkk a am lu ma jëflante moom. Mais dama ne la barke Seydina Mouhamed, foo takk ak am gàllaaju làmbam da koo passé. Du ma ko faral ci làmb, man li ma wax sakale ren du ma ko faral, mais billaahi wallahi wa taalaay, boo boole woon genn ak takkusaan nga jël Balla Gaye yoo ñoom ñëpp nga di def indi ngeen mu daan leen. Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lô, bu ñëwoon sax mu daan ko. Maa la Dama la expliquer.
Loo dëkk Parcelle.
Barke Serigne Saliou Mbacké, bu indi ngemb li mu yor laa la wax, stade Eumeu Sène ñëw, Modou Lô ñëw, Balla Gaye ñëw, ñu def tournoi, barke Alxuraan mu daan leen. Faralu ma ko, du ma ko faral ci làmb, mais lii ma la wax ni bindal téere, barke leer Alxuraan. Franc buy daanu ci làmb benn yoon lay daan te day nekk roi des arènes. Buy daanu ci làmb, buy daanu ci yii nii, Yàlla baax daal.
Suy daanu day fekk mu nekk roi des arènes.
Fatma garaaw jërul wax ko wax moom.
Waxoon nga ma ko keroog, dégg nga ma Franc day daan Eumeu Sène nekk roi des arènes.
Dama ne bu ko Eumeu Sène daanut day nekk roi des arènes.
Te mën naa nekk ci tànk, mais Modou Lo moo yor couronne bi moom.
Fatma, Yàlla nañ fi déegi bàyyi. Man dafa am yoo xam ne dañ ma koy wax te dafa ñëw te dama ko gis.
Mais Modou Lo moo yor couronne bi.
Fatma, Yàlla nañ fi déegi bàyyi. Modou Lo de li koy dimbale sax, mais année yii nii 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 bu ci bëree nii ci ay nawet beeg nii, barke Sëñ Tuubaa day daanu. Yàlla na Fatma, Yàlla Ya Fatma.
Ci nawet bi. Saison bi tëj na.
Fatma garaaw, Yàlla fu ma Modou Lo moom suma xarit, li may wax chaque jour, li ma séq ak moom séquma ko ak Balla Gaye 2.
Sa Thiès noo gisee ko?
Balla suma xarit la, suma lépp la, mais Modou Lo dañoo am ay léew yu rafet, li may wax chaque jour. Modou Lo mënu ma ko wax dara lu négatif.
Est-ce que yéen a ngi déggante?
Kat waaw, déggante ma ak Modou Lo, waaw. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais moog Sa Thiès combat bi.
Kan la? Modou Lo suma xarit la. Relation bi ma am ak Modou Lo uma ko Sa Thiès, li may wax na leer. Modou Lo suma gain, Sa Thiès dama da wax ci moom nit ñi di ko bëgg pour am combat, mais Modou Lo dañoo seq ay liens yoo xam ne nit ku baax la.
Moog Sa Thiès bu ñu bëriwoon ko fa.
Waaw, dinaa ci xool.
Ah, dëkkoo Géejawaay?
Géejawaay laa dëkk, mais Modou Lo moo tax ma am terrain, am iPhone 16 ci départ, am naa lu ne gudduñ toll nii, mais lambam dama ci am xaalis. Sa Thiès bi mu bëreeg Sarko aw ma ci fukki dërëm, fukki dërëm mu male aw ma ko ci, juróom aw ma ko ci.
Mais combat boobu noo gisee?
Waaw, combat bu neex la, ndax il est temps tamit Modou Lo mu wàcc may booy gën a may booy sens, te may na booy yëpp sens. Tey dafa war a jël Sa Thiès may ko sens am, comprendre ma la. Mais tey man moo doon wutloo Sa Thiès làmbu tey moom Modou Lo làmb dàqu ko. Bu fekkee Modou Lo pare na pour bëre ak moom, làmb dàqu loolu, te bëre bi Sa Thiès di bëre, barke alxuraan daan na Modou Lo ba jéggi ko. Mais tey waruñu, pourquoi ça waruñu tëgg am Modou Lo Sa Thiès, bu Sa Thiès daanee ñu jël Franc jox ko kii, jox ko Sa Thiès. Adduna Yàlla ko maa lay wax lu garaaw nag.
Ça veut dire que da nga bëgg a wax ne Modou Lo ak Sa Thiès bu ñu bëree, Sa Thiès day daan Franc, bëreeg Sa Thiès daan nekk ko nekk roi des arènes, loolu nga.
Mooy daal li ma la mën a wax mooy Dama ne la góor gi li ma wax c'est clair et net.
Daa waxoon ko sànq léegi.
Am na ñu mbër yoo xam li ma wax ci ñoom gëm naa ne, ndax li ma wax li ñëwagut laa gën a gëm, li ma wax li ñëwagut laa gën a gëm fop li ma yem. Mais dama ne la Franc, barki Seydina Mohamed, yaa ngi fi, maa ngi fi, dina nekk roi des arènes.
Ada Fass, dégg nañ ko mu ne Modou Lo kese lay bëreel. Ada Fass kan mooy
Non, Modou Lo ni ma dégg ana ak ni ñu waxee man ak moom, moom palaam Ada Fass bokku si.
Xëy na nag Wax li nga nit ki li nga wax moom par ci ay téléphone ak yooyu du doo génn ci internet di ko wax quoi.
Ada Fass mu jëm jëri gaay.
Mais yaakaaruma ne palam bokk na si quoi. Waaw. Ñaari adversaire yi ma gis, ah, Yàlla baax na daal du lépp la.
Ada Fass kan lay bëre?
Ah, moo xaw ma ko. Ada Fass champion la, mbër la. Te Ada Fass li ma la wax, bu tegee ci yoon mu war a tegee, gën a denc boppam, ñoom Franc yëpp mën na leen a daan, ndax li am na qualité, mën na bëree.
Ada Fass mën na daan Franc?
Oui, mën na ko daan, am na qualité bi, am na argument yi. Waaw.
Liss Ndiago nee na Lac de Guiers kese lay bëreel, noo ko dégg?
Non, loolu du làmb, loolu du làmb, loolu du làmb, ndax xam ndax du làmb. Te Ada Fass ak Liss, loolu du làmb sax, du làmb, loolu réalité wul quoi. Du wax waxu làmb sax, comprendre mu ngi ci ay GRM.
Mais dégg nañ waa Siteu yi doon ko kii, dégg nañ waa Siteu yi doon ko.
Waaw, buñ ko remercier daa tax mu jàpp ci, buñ ko remercier daa tax mu jàpp si. Nit ko am victoire xol bay seet rek looy lay tudd. Mais boo Yékini nit yoonam ni ko ci làmb, nañ ko bàyyi. Yékini nit ko baax la, nit koo xamante ni xam nga ku bëgg njaboot, nit koo xam ne mu ngi ci liggéeyam, waxut ci làmb, génnul ci làmb. Ñaar ñi moom lu leen waaye wax da nga leen tooñ, mooy ku ci mel ni Yékini ak Mohamed Ndao Tyson. Ah, vraiment dañ leen war a bàyyi ñu doxal seen doxal ko.
Kan la war a jël?
Ama Sène de xanaa mu jël Ama Sène moo Ada Fass doon nañ ko dox. Ama Sène Ada Fass làmb te Ama Sène booy mënuñ ko daan ndax am na doole. Non, da ko Alioune Seye da koy dóor mu daanu.
Alioune Seye
Billahi du dóor waaye xam nga rek wuy wala jag du jël Alioune Seye 2, bàyyi sa xel bi ngay foyee ah.
Eumeu Sène Jackson.
Yow boo bokkoon ci staffu Ama Sène di ko jox Alioune Seye 2.
Waaw.
Yow yaa ñeme Yàlla.
Il faut mu jël combat bu metti, waaw.
Lu tax mu koy jël? Yow Alioune Seye 2 ngeen gis loxo bi bu la ko joxe sa loxo sa biir loxo.
Dëgër baa ngi nii.
Mais Alioune Seye 2 ak Thiatou Yoff lamb la de.
Alioune Seye neen du bëre moom.
Non, mais Jackson wala Jackson Thiatou Yoff.
Non, Jackson Eumeu Sène.
Waaw, Jackson Eumeu Sène moom lamb ñu neex na, ñaari combat ñaari ndaama yi. Mais Eumeu Sène boo jëlee Jackson da ngay daan waat.
Eumeu Sène bu jëlee Jackson.
Non, boo jëlee Jackson da ngay daan waat. Jackson mbër la. Jackson vraiment il est temps waa Guédiawaye jàppale ko. Il est temps waa Guédiawaye génn. Xam nga tey sa waay Guédiawaye dañoo bëggul ndaanaan, mais Jackson barke alxuraan mu ngi ci ruqam, mu ngi leen ay preuve am di wane ay performance yoo xam nit mënu ko dindi si làmb. Barke Seydina Mohamed, kooku mooy góor gi ci ruq bi nag.
Boo xëy ren.
Dalaa wax ni déwén.
Sama mbokk Moussa Sy.
Te am na fulla, am na fayda, am na personnalité ci li muy def. Te boo ko tëggoon barke Seydina Mohamed moo ko Eumeu Sène vraiment dina ci wane boppam. Te il est temps nag Saaru Jackson yi làmb wan leen bopp, may leen grand yi gën leen a may sens. Eumeu Sène tey may na ñaari boy sens, war na mën a may Jackson sens gën a wane boppam. Eumeu Sène la ñuy wax ndaanaan la, pourquoi warut a mën a jël wane Jackson ci boppam? Mais Jackson fi dool Eumeu Sène mënu ko bañ de, Bombardier la daan, bàyyi ci xel.
Jackson sa xarit la.
Non, Jackson pourtant mbaa xam ne yoruma numéro, yoru sama numéro, benn lañ ma sa gisante ci sax. Mais xam nga tey wax sa mbaax waaye doo xam nga tey nit ki li nga gis rek ngay wax. Jackson li ma gis ci moom rek laay wax, li ma gis ci moom kese kese laay wax. Ma su ma gisoon ci moom lu négatif du ma ko wax. Benn yoon laa ko mos a gis, benn yoon laa ko mos a dégg téléphone. Kon man xaw ma fu mu dëkk, xamul fi ma dëkk. Vraiment damay wax ci moom en tant que lamb ak li muy wane rek ak performance, oui.
Maa ngi lay kontaan.
Maa ngi lay béggee, di béggee àdduna, di béggee Géejawaay, di wax képp koo xam yaay béggee 5 tonnes, ñu ngi lay ziar. Jaajëf, àdduna Yàllaa ko moom. Gàmm gi nag xam naa ko sëñ Moussa Sy la ñuy màggal. Waaw.
Mais màggal gi yaa ngi
Waaw, màggal gi moom ñu ngi invité ñëpp.
Franc kooku jël na xaalis.
Non, Franc kay baax na, Franc kay day sëkk. Franc kay xaalisam na ko lekk mu res ak jàmm gi mbokkam. Mais barke borom Touba maa ngi leen koy wax, dégg waxaat, Balla Gaye bu jëlee Franc day daanu. Waaw, Yàlla baax na. Xam naa nag wax bu kii da nga koy wax waxu Gëmoo ma.
Man de gëwuma la. Balla Gaye ku mu mënul daan ci làmb amul.
Ku mënul daan amut. Mais Fatma, barke Seydina Mohamed, Balla Gaye mën naa bëree, am na fit, am na jom. Ba Balla Gaye ndax nii muy sooxee nii, boo ko joxoon Franc ma bëree ak moom tey boo ko tëggoon fit bi passé na ko. Boo ko joxoon tey nii muy sooxee nii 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 manaar ay beeke bëree ak Franc, loolu moom fitam may na ko, waaye day daanu loolu moom.